Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين، أعوذ بك ربي أن يحضروني. Barkeb Sëñ Tuuba. Duxum sa'ana ilaahi bil munaajihaati wa abadan axnaa yadi anaati. Sa'ana ilaahi bil munaajihaati wa abadan axnaa yadi anaati. Dalla alaya al ulamaa wal awliyaa man laa yasaalu xuwati wa xawliyaa. Xasiidati faaqat xasaayidal kiraam wali taxuudu abadan xayral maraam. Adiyati muxjilatun kullu malik kaana munaasiyan wa axsaaxul malik. Maha tawajjaha nasaara Allahu liya bila ilaha illa Allahu. Ma tawajjaha nasaara Allahu liya bila ilaha illa Allahu.
Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, sant leen, gërëm leen ci safoo beeg teewlu bi ngeen di teewlu Rafah TV saa su ne. Ñaanal sunu xalifa Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te wér. Ñu ngi fii nag ci kër Serigne Modou Mamoun moom Serigne Abdou Lahad, fas yéene seq ak waxtaan kenn ci taalibe Serigne Touba muy Serigne Gana Messere Maxtaar. Ñu war a waxtaane jàmbaari lislaam koo xamante ni si kenn la woon ci njabootu Serigne Touba muy Cheikh Abdoul Ahad. Fas yéene koo waajale nag bisam bi nga xamante ni si ci lañ jublu, ci lu muy war a dëppoo alxamis 27 ci weeru juin bi, dëppoo 23 ci weeru korite. Kon bala ñuy tàbbi ci waxtaan bi rek, dañuy jox bàyyi Serigne Gana Messere Maxtaar mu nuyoog mbokk yi nga xamante ne si ñoo ngi koy seetaan ci biir Rafah TV. Kon Serigne Gana, ginnaaw bi ñu la nuyoo siyaar la, dañ lay bàyyee kàddu gi nga nuyoo mbokk yi lay seetaan.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaanal ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko lool, ba naal yi mu naal yëpp yéene ko lëggeel Cheikhul Xadim mu defe ko ni mu ko bëggee. Di ñaanal kilifa gu baax gi nga xam ne moom la ñu nekk ci ab ëttam, sëñ Mouhamadul Mamoun Ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, jaarale ci moom nuyoo Serigne Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot sëñ Abdoul Ahad. Ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li muy yéenee liggéeyal way juróom bu baax wa Cheikh Abdoul Ahad mu def lépp ni mu ko bëggee. Soxna Mame Bousso Fall moo ngi leen di nuyu, di nuyu waa Rafah TV ak bokk yi nga xam ne ñooy seetaan yëpp, di jaajëfal Serigne Cheikh mi doon yëkkati léegi xasaa yi, di sëñ Mourtala mi nu feggoo moom it di kenn ci taalibe sëriñ bi te nekk ci béréb bi. Waaw.
Jërëjëf Serigne Gana Messere Maxtaar ci nuyoo bu am solo woowu. Dañ ñu nuyu tamit Serigne Cheikh mi nga xamante ne si moo doon yëkkati xasida gu am solo googu ak mbokku taalibe bi nga xam ne feggoon na ak moom. Kon Serigne Gana, dañuy dikkal rek ci kan mooy Serigne Abdou Lahad, donte ne sax nekk na koo xam ne kenn mënu koo xam, waxtaane ko xajul ci benn jotaay. Dañuy dikkal kan mooy Serigne Abdou Lahad, fi mu jànge, bi mu nekkee xalifa général, li mu jot a réalisé, digganteem ak njabootu Serigne Touba gi. Ñu daal di lay delloo kàddu gi rek, bàyyi la ak mbokk yi seetaan.
Jërëjëf soxna Mame Bousso, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Laaj nga laaj bu am solo mooy Cheikh Abdoul Ahad. Kan mooy Cheikh Abdoul Ahad? Cheikh Abdoul Ahad ghaniyun ani taarif, ku ñëpp xam mooy Cheikh Abdoul Ahad. Mooy koo xam ne it mooy ñetteelu xalifa Cheikhul Khadim ginnaaw Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadl. Feeñee jamono it ci te xam liñ bokk rek nga ne lu rëy da cee nekk.
Soxna Mareem moom mu nekkoon borom taxawaay bu rëy, borom pas-pas bu dëgër. Mu bokk ak Cheikh Souhaïbou it, soxna Mareem bokk ak mu Cheikhul Khadim. Feeñ njaareem it, bi muy feeñ it sëriñ bi wax ca wax ju rëy, wax ne fekkul ci àdduna koo gën. Kon nag loolu am na lu muy tegtale. Ba mu feeñee it sëriñ bi waxoon na ne am na ci moom yaakaar. Mu ëndaale tawféex ju toll ni it Sëriñ Tuubaa waxoon na ne ku man aw turam sa yaram araamal na sawara, muy Abdul Ahad, te moo ko jëkk a tudd ci jamonoom, Cheikh Abdul Ahad. Di koo xam ne it bi mu tollee ci war a jàng, ñu ko waxee léegi, sëriñ bi daf ko jox Sëriñ Xamsatu nga xam ne nijaayam na ko nag topp ma ci aada ci diw nijaayam, waaye li ma def ci yow laa bëgg nga def ko ci moom. Boole ko Sëriñ Alsaan Jaxate, xam ne nekkoon nañ Tuubaa gi, mook Sëriñ Abdou Samad, Sëriñ Chouaïbou ak Sëriñ Saalix ak Sëriñ Abdoulahi Jaxate ne fi di jàng ci jamono yooyu sëriñ baa ngi fi. Sëriñ bi it daana ànd ak ñoom di leen yóbbu njaareem ci Sëriñ Tuubaa ba béréb yi mu war a jaar yépp ci xam-xam mu jaar ca. Ba bi fi sëriñ bi bàyyikoo it ci zahir, Cheikh Mouhamadul Moustapha wéyal loola, nga xam ne sëñ abi boog fi ñu jaar ci borom yi xam-xam yépp ba nekk géeju xam-xam goo xam ne amul ak tefes ngir fees ak bari xam-xam te feeñ na ci. Nekk koo xam ne it la mu jëkk a def mooy la mu ameewoon ca Serigne Touba te ñu ko tuddee ndono, dafa jël lépp jébbal ko Serigne Modou Moustapha, jaayante ak moom, wane ne moom kat amul dara ndax du doom ci Serigne Touba, waaye ab jaamam rek la ba ko war a liggéeyal. Def jaayante googu Serigne Touba defoon ci yonent bi alayhi salaatu salaam ci juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi walidi fil xalat. Jaayante googu la Cheikh Abdou Lahad def ci kanam Cheikhul Khadim. Jaayante googee nag ba mu ko defee it topp Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko liggéeyal, waaye nekk farlu ak njàmbaaru boppam ci lépp loo xam ne doomi Serigne Touba war na ko taxawee, Cheikh Abdou Lahad di ko taxawee. Noonu la def ci Serigne Fallu ba dajale seen ngërëm yépp door a toogee jataayub Serigne Touba. Loola nag boo ko bëggee xam mën nga delluwaat ci borom bindkat yi nga xam ne bind nañ jëme ci moom. Bokk na Sëriñ Abdoulahi Jaxate mi ma la wax nga xam doomi Sëriñ Hamsatu bokk ak moom lépp, nga xam ne xar baax yu ne wane na ko ci lu nekk Sëriñ Abdou Lahad wan na ko, waxee na ko ak moom ci xasidaam googee mu doon wax ne Cheikhu Abdul Ahad taqdimuhu jamula waxtasahullah bil fadli alladi kamula faqrul muridina man afda damathatuhu li ali walidihuma maanuma kasila. Mu ne Sëriñ Abdul Ahad de mooy sagu murid yi, mooy ki jël dundam gépp, jël léppam jeexal ko ci njabootu Serigne Touba nga xam ne mooy njabootu way juróom. Nekkoon ko xam ne kaafin asizun karimun daama yunashuna lam yughnihi maghnamun anha wa fashila. Nekkoon ku tedd, nekkoon ku doy, nekkoon ku mat, nekkoon koo xam ne xàmmeewul ku am ba woomal ak ku ñàkk. Àqi doomu aadama rek lay xool ci ko. Moo ñamalees na la, leelees na la ñam woo xam ne ci àjjana la jóge, woo xam ne taaman xalaawatuhu ansat ka taaman li maa xadd kaana xablu ala. Fàtteloo na la mbooleem bànneexi ñam yëpp. Waaye bi rafe ama tashin uxlifta za amanin yaa man yazidu wa yaa man xosul ajala. Ama tashin googu di atum 1400 yooyu mu leer ci dugg si xarnu boobu, mu leeral ci nag misaalum wuutu gi mu wuutu te ab xarnu la toogee bi muy ñëw njëlbeetu xarnu la Sëriñ Abdou Lahad toogee jamono. Yaay kiy dolli ab dig, waaye yaay ki koy wàññi Sëriñ Abdou Lahad. Ba mu toogee it la war lépp mu taxaw ko. Doy na ci la sëñ Modou Mamoun Ñang waxoon rek, xamaa madinatu Touba zaadaha sharafa wa amana al ahl wal jiraan wa nazala. Ma aar na dëkk bi di Touba, nga xam ne mooy li gën a dëkk bi gënaloon Sëriñ Touba, dolli ko ab taar ba noppi sécuriser ñi fi wàcc di ay gan ak ñi fi dëkk. Nga gis poste gendarmerie ngir aar nit ñi, dox leen seen sécurité, yokk jumaa ji, defar ko nag maktab, muy bibliothèque boo xam ne walil xadimi banaa maktabatan, noonu la ko waxee, taggal ko, tabaxal ko bibliothèque ba noppi def fi ndox, def fi leen lu nekk, courant, yokkaat lotissement Touba, dolli titre foncier bi, lu ci nekk Cheikh Abdou Lahad Mbacké def ko. Waaye loolu nag ba mu ko defee it, la melo yooyu di mat mat, la melo yooyu di rëy rëy, da caa boole jariñ ñëpp.
Ndax waykatu wolof ba noonu Cheikh Abdou Lahad ku mu jamonoon teel jariñ na la, boo ko yëgee boo ko yëgul jëfal na la. Loolu moo ci nekk. Loolu tey boo demoon ci waxi Cheikh Abdou Aziz Sy Dabakh, xalifa général Tijane fi Sëñ Abdou Lahad bàyyi ko, da koo defal marsiya bu yéeme, waaye da ci am bayit yoo xam ne dafa yéeme, day confirmer lii ma wax. Daf ne ko: abghayta ba'daka madhan aylamal ulama yaa ajwada nas turran mufradan alama. Dana ko bàyyi nga sa ginnaaw aw tagg, yow kenn nga Cheikh Abdou Lahad, yaay ki ñëpp xam, borom xam-xam yaa ci raw, yaay ko beru te wéet te moom dend. Na ko fa kam faxiirin kaibin xalla saatukum wa aba yashkurukum kam kam wa kam wa kam yi. Bari waa na ku ñàkk jaaxle ñëw fi yow, buy dellu day giijal aka bari aka bari aka bari, day sant rek buy dem. Waaye cheyatumu kullama xat kaana munhadima min baadi walidikum ya safiya siyam. Cheikh Abdou Aziz ne ko mboolem lu màbboon sa ginnaaw bàyyi yaa ko tabaxaat, yow Cheikh Abdou Lahad, yaay borom jikko ju sell ji, yaay borom melo yu mat, yow Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Am na ku ne koon bi tajdiidi diini la yaqdimu cheikhahu la nay Sëñ Tuubaa ñëwoon nekk mu jaddid di yeesal sunna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu la Sëñ Abdou Lahad ñëw taxawee taxawaay boobu, nekk mu jaddid bi nga xam dafa ñëw ngir yeesal sunna su yonente bi alayhi salaatu salaam, di ko liggéeyal way juróom Sëriñ Tuubaa. Bëggoon Sëriñ Tuubaa nag ba kenn mënu ko caa dab, nga xam ne bëgg ga day feeñ ci mbindam, nga xam ne jël na léppam tabbal ko ci biir poosu Sëriñ Tuubaa, ni Sëriñ Tuubaa defee loolu ci Rasulullah. Adxaltu nafsi wa jamia ahli fi jaybi afdali waradil fadli, loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon. Jël naa sama lépp tàbbal ko ci poosu Rasulullah. Sëñ Abdou Lahad lu mu waxoon? A'taytuka al yawma bilan qitaa kulliyati yaa xaadimal mataa. Jébbal naa la sama lépp yow Serigne Touba. Moo tax mu daan wax gëm ak wóolu ak yaakaar ak ragal Serigne Touba lañ koy def. Ba muy misaal ci billahi billahi lazi laa ilaha illa huwa xayaati wa mamaati wa sakaati wa xarakaati ma sayyidina Muhammad, mu ne noonee mu ko defee ci Rasulullah lañ ko defee ci moom. Kon jàngal nañu fi ñuy jaar ci bëgg Serigne Touba ak doyloo Serigne Touba ak wóolu Serigne Touba ak jox Serigne Touba muy léppam. Loola it wane na ko ci melo wu nekk ak jëf ju nekk mu Cheikh Abdou Lahad. Waaye loola it da ko boole woon taxawaay wuuf njaboot gi, nee naa léegi afda damasatahu li ali walidi maalumu kasila, taxawu njabootu Serigne Touba gi yëpp ginnaaw bi fi seeni wayjur bàyyi ko tam teege fi, kenn ku ci nekk moo taxawu sa njaboot, ña ca war ci njàngalam ca war ca taxaw, ña ca war a dëkku ci ay kër lam leen war a wutal, ña ca war a dëkkoo, lu ci nekk Cheikh Abdou Lahad def ko ba noppi nag boole ko sàmm leen, taxawu leen ci wet gu mën a doon. Nekk ki nga xam ne it saa yu ma saa yëkkati kàddoom kenn ku nekk yëg ne lislaam moo woote ci melawam amoon ñi bokkal diini ñëpp ñëpp nawoon Cheikh Abdou Lahad ngir xam melawam, xam doy li ñuy wax ne Cheikh Mouhamadou Mourtada war na mas naa wax ne Cheikh Abdou Lahad di am na yóbbal, adduna amul solo waaye mu am na yóbbal. Kon li ko waral lépp def na ko ci digganteem ak boroomam. Noonu la fokkee woon njabootu Serigne Touba ak yëpp ci doyloo leen ak wóolu leen, waaye nekkoon nag aji suufeel boppam ba noppi nag amu fi tey nga xam ne du haybatin wa waqaarin, nga xam ne dafa nekkoon ku tëy la Sëñ Abdoulaye Jaxate waxoon ne du haybatin wa waqaar, dafa nekkoon koo xam ne boo ko masaa gis da nga koy sopp ngir ni jëmm ji mel, waaye nag da nga koy ragal ngir tëy gi ci moom, kenn mësu koo ñaaj. Kon yàlla nañ ko yàlla fayal soxna Maam Bousso. Loolu day mel ne lenn la ci dundu Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Noo ngi leen di jaajëfal it yéen waa Rafah TV ci seen taxawaay ak ci seen yitte ci bis bi, ci wàccaay yi nga xam ne dañoo nekk ci préparation yi ne fii ci kenn ci kër njabootam di Cheikh Mouhamadul Mamoun moom Cheikh Abdou Lahad, nga xam ne moom it ci njaboot gi la, waaye moom it taxawee taxawaay boobu rek, yitteem jëpp di Cheikh Abdou Lahad, bëggam gépp di Cheikh Abdou Lahad, doxin wépp di Cheikh Abdou Lahad. Gis nga boo ñëwee fii sax doo ko xàmmeek taalibe yi, ngir day wax ne lu mu am rek Cheikh Abdou Lahad, amul bis bu muy wut, amul lu muy woote, lu ko waay di defal it defal ko ko ci bis bii, ndax Cheikh Abdou Lahad rek la am. Kon nag noo ngi leen ci fasaale ci barke ñaan gi nga xam ne ñaanal na ko taalibe yëpp, yàlla suñu borom boole ñu ci tabbal yokk seen béréb bi ba mu nekk télévision internationale, nga ne fu toll loo leen ci yéene ci liggéeyal ko lislaam, liggéeyal ko Serigne Touba, suñu borom defal leen ko. Di jaajëfal ni ma ko waxee woon léegi sëñ Mourtala Ndiaye bi nga xam ne kenn la ci taalibe Serigne bi ak mboolem taalibe Serigne bi, Serigne Cheikh. Noo ngi leen baal wax soxna Maam Bousso. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Serigne Gana Messere Maxtaar ci waxtaan wu am solo mu ñu doon defal ci jëmm ju sell, jëmm ju tedd, kenn ci njabootuk Serigne Touba, nekkoon ñetteelu xalifa Serigne Touba muy Serigne Abdou Lahad, ngir waajale ko bis bi nga xamante ni si ci lañ jubal, muy màggaloog Serigne Abdou Lahad bi ñu koy fàttaliku ci at mu nekk. Di ñaanal borom kër gi ñu fi fekk muy kenn ci njabootu Serigne Abdou Lahad, muy Serigne Mouhamadul Mamoun Mbacké, di ko ñaanal li mu yéene liggéeyal maamam Serigne Touba mu defe ko ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal seen kilifa Serigne Sidi Mbacké Abdou Lahad mu yàgg ci jalbe, yàgg a jiite njaboot gi. Di siyaar tamit kenn koo xam ne kenn la ci ñun ci kër Serigne Abdou Lahad, muy Serigne Cheikh Bamba foofee ci ñaari étage, ñoo ngi koy siyaar bu baax. Jon nañ ñaani Mbàkke, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm ak xéewal yeeg yëpp muy ñëw. Di siyaar bu baax tamit Serigne Sidi Mbàkke Moom Serigne Amsatou di sunu xarit, di sunu mag, di sunu lépp. Ñu ngi koy ndokkeel tamit ci bisu maam bi nga xam ne ci lañ jubale. Lii nag moom la leen Rafah TV jëlal si woon ci lenn ci témoignage yi nga xam ne ñu ngi ko doon seq ak Serigne Gana Messere, jëmale ko ci Serigne Abdou Lahad. Maa ngi sant sunu chauffeur bi nga xam ne moom lañ àndal, muy Sayer Fall, Serigne Cheikhouna Kane ci caméra bi, di sant kilifa gi muy Serigne Mourtala Rafa, di ñaanal Serigne Ahmadou Rafa mu yàgg fi loolu te di sant nag ki nga xam ne moom a sola robe bi muy soxna Ndeye Ndiaye. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, te dara waralu ko lu dul jotaay bi. Di ko ñaanal lépp lu bëgg rek yàlla na ko Yàlla defal. Sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje ci màggalug Serigne Abdou Lahad gi incha Allah. Lépp loo xamante ni si rek tukkee na ci màggalug Serigne Abdou Lahad gi.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.